Ni la wàcce woon. Kon loolu liggéey bu rëy la liggéeyal sëñ Touba. Nekk fa ak moom bi sëñ bi ñibbisee Touba 1927, magam ju baax ji Cheikh Amadou Moustapha nekk fi, mu topp ko toppin wu rafet lool, bokk ci ñi ko ñi ko jébbalu ci moom, topp ko toppin wu rafet, jàppe ko muy sëñ Touba. Ñu bokk liggéey bi, di diisoonte, di waxante, di defante lépp ba ci Taïf gee ngeen xam, nga xam Cheikh Moustapha sanc na ko, sëñ Fallou ko tudd. Bi ko Cheikh Moustapha sanc amagul woon tur, délégation kilifa yu bari ànd dem di siyaare Cheikh Moustapha, di ko ci ndokkeele. Sëñ Mouhamadou Bachir ci la bokkoon, sëñ Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi ci la bokkoon, sëñ Abdoulaye borom dër bi, kilifa yu bare bare ci sëñ Mbacké Bousso ak ñu bare bare ci yoonu ci lañ àndoon dem siyaare Cheikh Moustapha Taïf. Ba mu demee, sëñ Fall, sëñ Moustapha, xam nga ca baax ga ak mag ga ak mat ga ak mën a warmaal ga, ne sëñ Fall, dëkk sa dëkk bi de sanc nañ ko waaye amagul tur, tuddal ma ko. Mu ci la def ba itam yu siir yooyu: yaa taifan, yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi lud bil xalifati Mustafan bi taifi man jal aramili wal ufaati jamiihim ma bayna rajin minhum aw xaifi. Maanaam yow Taif, yow mi nga xam da ngay wër, jamono jàpp la wala jafe-jafe jamono, bul jaaxle, dawal rek làqutu ci xalifa bi nekk Taif. Waaw, nga xam ne ñaari baat dafa utiliser ci li ñuy wax figure de style ci muy tibaax, waaw, muy jinaas, mooy ñaari baat yoo xam ne dañuy bokk nuñ koy bindee, bokk nuñ koy prononcé, mais bokkuñu lu sens. Loolu ci richesse langue arabe la, ndax yaa taifan, Taif njëkk ji li muy firi mooy min taafa yatuufu, mooy kuy wër. Yaxsha nawaiba day nga xam ni sa jamono jafe-jafe jamono nga ragal wala jafe xatuk jamono, dawal làqatu ci xalifa bi nekk Taif. Taif ku mujj gi nekk tur dëkk, nga xam ne gée ab noo la ci kuy wër di wër, kuy errant. Taif bii di tur dëkk, muy lu doy waar ci langue arabe. Mu ne Cheikh Moussa mu ne mooy man jal aramili, maanaam ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen borom kër wala ñu am mën nañu néew doole ñi, ci moom la ñuy wéeru, mooy seen wéerukaay. Ñi rafle ñi wala ñu amee jafe-jafe àdduna, mooy seen wéerukaay. Ku ñëw ak sa ku ñëw am looy ragal mbaa dana la ko dàqal, ku ñëw am loo yaakaar dana la ko fajal. Kon kooku mooy Cheikh Moustapha. Kon nga xam ne noonu lañ demoon seen diggante, noonu la demoon ak waa Kër Sëñ Tuubaa yëpp nag, ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ku ci ne jaxasoo na ak yow, seq ak yow teraanga, jàppale noonu seen doomi sëriñ. Nga xam ne bu ngeen dégg ni mu koy firee itam, tagg Sëñ Tuubaa itam ci baytu yu baree bare, bokk na ci rek boo xam ne da cee wax ne moom bi génn bëgg la am ci àdduna ak àllaxira, génn bëgg muy Sëñ Tuubaa. Bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa tax na bëggatuma leneen. Xubbi lahu dahra yughniini an xubbi siwaahu. Sëñ Tuubaa dafa wax ci xasida ga moom ne bëgg gi ma bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na bëggatuma njaboot, bëggatuma alal, bëggatuma dëkk, bëggatuma lenn, sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg. Kon bëgg da koo effacé. Kii nag, kii Sëñ Fall nag dafa nekku fa naan bëggoon naa lii ñu effacé ko, déedéet, dafa wax ne genn bëgg laa am man, muy Sëñ Tuubaa. Xubbi lahu dahra, sopp gi ma sopp Sëñ Tuubaa, yughniini an xubbi siwaahu, tax na mu walis moom may sopp leneen lu dul moom. Genn bëgg rek laa am, muy borom baraag bi. Bañ na ko bu daa ko tudd, daa wax borom baraag bi, ndax war ma, ndax booba borom baraag bi li ko indi boobu bi ñuy tabax jumaa ji, baraagu sëñ bi, pavillon sëñ bi dañu ko wërale baraag, ndax bañ ciment bi ak kii di laal pavillon bi. Mu koy di ko def ala sabil li ñuy wax arab kinaaya, mooy wutal ko tur, du ko tudd. Day ma day wax ne moom dafa bëgg Sëñ Tuubaa ba da mel ne da koy sakkanal, du ko tudd. Day wax borom baraag bi wala kii ñu àndal ak kii ñu nekk la moom mii kii ak yooyu rek lay wax, waaye du jaar ci tur yi. Kon bu ko defee loolu rek moo gën a bëgg googu la am. Topp Cheikh Moustapha ci togginu toppinu rafet lool, warmaal rakkam yi lool, jàppe leen seen doomi sëriñ. Bi Cheikh Moustapha ñibbee àjjana 1945, Yàlla dogal mu toog jotaay Sëñ Tuubaa bi, liggéeyal ko liggéey yu rëy lool nag, ndax li Cheikh Moustapha daan def lépp ñoo ko daan ànd. Bi Cheikh Moustapha jógee itam nag, mu toog toogaay Sëñ Tuubaa bi, liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey yu rëy rëy. Bokk na ci rek liñ ci mën a lim mooy lu ci njëkk la mooy demal ko Makka, ndax Sëñ Tuubaa xam nga ne bëgg naa dem Makka lool. Moom njabootu Sëñ Tuubaa gi moo ci njëkk a dem Makka 1928, bi sëñ bi jógee rek ci déwén sa. Te ba muy dem da cee wax wax ju rëy. Dafa ne dafa mu demee ci bato boobu bay départ mook sëñ Mbàkke Buso ak ñoom àndaloon nag, yéen ko xamee, ak maam Cheikh Anta ak sëñ Moulay Bousso ak Alaaji sëñ Takko, sëñ Mandiaye Diop, sëñ Ibrahima Dia, mag ñu tedd ñoon ñu àndaloon. Dafa wax ne qasadtu ziyarata nabil karimi bila zadin ani cheikh al xadimi, maanaam damaa jóg ngir siyaare ji ko tedd ko sallallahu alayhi wa sallam, yoruma bi yóbbal nag, dama koy defal sëñ Touba, maanaam damay ziyaare ji di ko defal sëñ Touba. Nga xam ne di ca dugal sewayu langue arab, afal kada, def dara, an fulaan, boo ko waxee ci arab mooy dama koy defal diw. Atakallama anka boo ko waxee ci arab, wala damay defal dara mooy dama koy defal diw. Kon li mu doon aji di siyaare yonent bi, sëñ Touba la ko doon defal. Nga xam ne di lu sew lu am foofu, da ngay xam ne sëñ Tuubaa comme moom sëñ Fall bi muy dem aji wutoon, waaye lañ jul mooy tuyaaba ca cay am, bu ci amee tuyaaba te xam ne dana ci am, moom la jox sëñ Tuubaa addiya. Ndax dañuy wax ne koy ajali, bala ngaa mën a ajali kenn day fekk nga aji yow ba noppi, waaye moom benn yoon la aji. Waaye nag la mu ci jublu mooy yool ba, ñaan yam fay def ak alxuraan jam fa jàng ak naafila yaag julli ga ak salawaat yaag yëpp, def na ko addiya sëñ Tuubaa. Waaw, kon sëñ Tuubaa la doon ajali. Bi mu fa jógee mu ñëw lutisal ko dëkkam bi, jëli waa kër sëñ Tuubaa yi ñu ñëw wër sëñ Tuubaa.
Nga xam dañuy wax ne suñu mag ju baax ji Sëriñ Cheikh Mbacké radiyallahu anhu Gaynde Fatma moom moo war amoon xalaatu lotissé Touba. Ba mu ko déggee mu woolu ko, mu ñëw ne ko dégg naa da ngay bëgg a lotissé Darou Khoudoss, mu ne ko waaw. Mu ne ko doo ko yemale ci Darou Khoudoss rek, waaye dëkk bépp ngay lotissé te yaa koy jiite. Dama lay boole Mourou Mbacké mi ak Baara ñu nekk seen ndaw, mooy sëñ Mourou Bousso ak Alaaji Baara Modou Lamine, yàlla na Yàlla yokk seen leer. Dama lay boole ak ñoom ñu nekk seen ndaw, nga lotissé dëkk bépp. Te nag da nga yëkkati ñi wër jumaa ji, waa kër Sëñ Tuubaa ñëw wër ko. Nga xam loolu ñu bari xamuñu ko. Waa kër Sëñ Tuubaa yi wër jumaa ji nekkuñu fi woon, ñeneen a fi nekkoon, dañ leen a yëkkati. Da ko ne nag te na nga njëkk a yëkkati sëñ Baara, Baara mais Alaaji Baara lay wax booba, ndax fii kër Sëñ Tuubaa gi nekk Alaaji Baara fi dëkkoon. Mu ne ko boo yëkkati da nga njëkk a yëkkati Baara, ndax boo yëkkatee ñeneen ñi bàyyi ko fi, dañaan moom ko dafa yëkkati doom jaamur yi bàyyi fi doomam. Yëkkati Baara, yëkkati Baara. Mu ne ko fu mbedd, kër gu mbedd war a jaar, jaarale fa mbedd, te tàmbalee ko ci sama kër gi. Nga xam ne boo demee kër, boo gisee kër Sëñ Fall fii ne mbedd bi ci gannaaw ci kër gi la bokkoon, dafa taq la woon. Waaye mu ne ko soo xaree mbedd ci kër jaambur yi bàyyi fi sa kër, naan ah moom kat, dañaan moom kat dafa xar, dafa def mbedd ci kër jaambur yi bàyyi fi këram. Mu ne ko da nga njëkk a toxal Baara, mais ba noppi itam nga njëkk jaarale mbedd sama kër, te bu ngeen dend sama néeg bi mu nekk, bu fi mbedd war a jaar na ngeen ko yëkkati. Waaw, loolu mooy kon def naa la feu vert total. Sëriñ Cheikh ci personnalité ba, Sëriñ Cheikh ci xam-xam ba, Sëriñ Cheikh ci vision bu xóot ba, gis nga ne lotissé dëkk bi. Mbedd yi nga xam fi nga ko gis doo gis fenn ci àdduna. Mbedd yu yaatoo nii ci jamono jooja 1960, xam nga loolu vision dëgg la. Te daan génn jiite liggéey bi moom sëñ Cheikh, ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Moudou Bousso ak Alaaji Bara ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne fu mbedd war a jaar day dem ba ca kanam 100 mètres wala 30 mètres, ñu tegal ko fa chaise mu taxaw, gaa yi natt ñëw. Dañ lay wax loo bëgg, loo bañ mu yàqu rek toppale ko. Waaw, te booba loolu yombutoon, ba ndax ay kilifa fi nekk booba, li fi nekk na ko signé ci ay tabax, ay tabax yi ban la woon ak yëf jafe woon booba, borom barke koy am. Li fi nekkoon ko ci ay néeg, néeg yàlla xam doy na, ña fi doon am néeg yu dëgër wala bordage yu dëgër, ay borom barke la. Kon am personnalité toj ko wala nga yëkkati ko, kilifaa ko mënoon booba. Mu taxoon mu jiital ci Sëriñ Cheikh. Kon loolu moo tax nag mu yëkkati nag ñi waroon jumaa ji, ñu ne fekkoon jumaa ji ñëw ne waa kër Sëriñ Tuubaa nga fi indi, bu ëllëgee fu ñu dem ñu xam ne dëkk nañ ba noppi waaye dañoo tukki. Waaw, ci lañ indi nag mbokk waa kër Sëriñ Tuubaa tëdd yi ñu wër jumaa ji, ndax ñoom ñëpp kenn amu fi woon kër. Sëriñ Abdou Mbacke fi amoon kër ci wetam, waaye ñi ci des ñëpp kenn amu fi woon kër. Ñu yëkkati ñi fi nekkoon nag ci gàttal, ñëw dëkkal fi waa kër sëriñ bi. Waaw, ñoo noonu la ñu wëree jumaa ji noonu. Jóge ca tabax àggale jumaa ji, Cheikh Moussa tàmbali yoon ko ba mu sori, mu àggale ko, jiite ko, di ko julli, nekk imam bi. Waaw, indi fi courant bi, indi fi lamp yi, defar miiru armeel yi ak yu bare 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 yoo xam yëpp defal na ko Sëriñ Touba. Def fi ab jàngukaay ci jumaa ji, loolu tam ñu bare dañuy wax ci waaye duñu ko xam, muy Daarul Maarifil Islaami yi nga xam ne ba léegi ma nga fa. Njëkk ko créé sa soofa, sëñ Daam Bousso daan fa jàngale, sëñ Bousso Ilimaan daan fa jàngale, ba mu yàgg mu jox ko sëñ Mbàkke Jaxate, Alaaji Mbàkke Jaxate mii di sëñ As Jaxate, nga xam ñun ñëpp fa lañ jaar, fa lañ njëkk tàmbale suñu liifantu ci xam ci li ñu jàng ko si néew. Yàlla defal ko nag, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, te gën a wér, Yàlla def muy ko barkeel te nangu ndigal. Ndax ba ko fa sëñ Fallu tegee ba léegi, ba tey, ba démb àllarba ci jàngale na, ba suba ji war na dana jàngale ca way googa, luy bëgg a mat daanaka 60 at. Loolu positif la ak way la. Mu yóbbu ñu bare bare Màkka ci réew mi, daan xeet li ñu baree bare nag, te xeet li googa seetu ci ko bokk fekk ko bokk fële. Fu waaye ku sa bët xonq rek ak foo mën a jógee rek daal dimbal na ngir yaakaar ji. Dafa am sama benn xarit koo xam ne beneen yoon la bokk, day wax waxee nu xorom ak Sëñ Fallu, day wax ne moom Sëñ Fallu ko tey nekk murit. Mu ne ko ah sëñ bi yow li ngay wax boo gaaw léegi murit yi ngàdd la di, waaw loolu lu mu demee? Mu ne moom da doon liggéey ONCAD. ONCAD bu ab société la fu nekkoon bu daan liggéey ci affaire mbay mi. Nee na nag Yàlla xiir ko ci Sëñ Fallu, moom ci beneen tariix la judd lu sax ci la bokk. Damay bañ a tudd kenn waaye ngir gàttal, waaye nee na mu gis photo Sëñ Fallu, Yàlla neex ko ci, mu ne sëñ bi daal dama neex. Nee na bu amee congé ñëw seeti Sëñ Fall, mu téye ko fi ay fan, buy dem mu yewi ko nangam dem. Nee na am benn jamono nag, xam nga mbiri kër gu mag rek, am ku mu ko ci waa kër gi. Nee na mu ne ko yàlla yow mii bu sëñ bi génnee naa ne booyee ndax tariix sàngam nga bokk, li ngay wax bu doon dëgg ci yow nga jébbalu. Nee na boo sax moom fi demoon na bay xalaat a jébbalu. Mu ne ko nag bu sëñ bi génnee dinaa ko boole ak yow, ndax li ngay wax dëgg ci yow, bu doon dëgg ci yow nga jébbalu. Boo fi ñëwee di ko seet si, booy dem xaalis bi mu la yeewee rek moo tax nga fi ñëw, waaye gëmoo sax la ñuy def. Daal ñu daal xëqante. Nee na bi sëñ bi génnee, xam nga ñoom dañuy sont xol. Bi génnee ne ko waaw sëñ Mouhamed, na ngeen def nangam nangam, waaw mbaa dal bi dara jàmm rek fa xew. Mu ne ko waaw Mbàkke jàmm fa xew de, waaye tey de am na lu ko ma wax lu ma naqari nag moom. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko daal dañu doon waxtaan, mu ne ma yow li ngay def dëgg ci yow, sëñ bi ngay wax da nga ko bëgg, bu doon dëgg ci yow ba rek jébbalu nga. Nee na boobu moom bëgg xalaatoon a jébbalu. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko lan nga? Mu ne ko nangam nga, tariqa nangam nga bokk. Mu ne ko kaay xoolal, desal coocu tey dama ko ñëw, man ñëpp laa fi nekkal. Waaw, desal coocu tey dama ko ñëw, tey dama ko ñëw, man ñëpp laa fi nekkal. Loo soxla nga wax ma, bu dee lu ma war a wax ma wax ko, bu dee lu ma war a wax ma def ko, lu ma ca man ma def ko ca, ndax man ñëpp laa fi nekkal. Waaye baatu ñëpp laa fi nekkal boobu rek moo am solo. Waaw, ñëpp laa fi nekkal. Kon kooku noonu la doon doxee, noonu la liggéeyal sëriñ bi ci jumaam ji, liggéeyal ko ci dëkk bi, liggéeyal ko ci njaboot gi, liggéeyal ko ci màggal gi. Xam ne damay wax ne xilaafaam bu yemoon ci woote gi mu wooteel Sëriñ Tuubaa màggalu 18 fan safar rek mu doy ko, mu def doy ko ndam. Waaw, ndax màggal gis ngeen fa mu àgg léegi, te ndigalul Sëriñ Tuubaa Cheikh Moussa ñoom daan nañ ko def, waaye dañ ko bàyyi woon ko di ko defee sa kër. Ñu tuddee ko, xam di ngeen histoire bi, ñu di ko tabaskiwaat. Waaye sëñ bi moo leen gàggante ne buñ ko tuddee, nañ koy tuddee ak màggal. Dégg ngeen ci baatu sëñ Saliou mu ne baatu màggal ku ko njëkk a dégg ci sëñ Tuubaa ko njëkk a déggee, ndax bu ñu ko tuddee tabaskiwaat day nekk bidaa, kon nañ ko tuddee ak màggal. Waaye nag sëñ Tuubaa woote wu ko woon. Nga xam ne loolu itam ci kanam tuuti danaa ci leeral ne sëñ Tuubaa dafa mën a fay. Sëñ Fallu mi ko woote woon, gis nga ni mu ko fayee Kazu Rajab, te mooy li ñu dajale nii. Sëñ Fallu moom itam Kazu Rajab da ko daan def, waaye woote wu ko woon. Waaye gannaaw yi la dem ba taawam bu tëdd ba Cheikh Amadou Moustapha Fadil mu woowal ko, wooteel ko. Kon day mel ne li sëñ Fallu wooteeloon sëñ Tuubaa la ko sëñ Tuubaa fayee. Waaw, ndax màggal gi sëñ Tuubaa da ko digle woon, xam ngeen ci njaareem ci at yu mujj yi. Njëkk yaa joxe aw bëy, ñu soppi ko aw am xar, defaraloo ko sëñ Moulay Bousso. Xam nga histoire boobu dégg ngeen ko ba tey, sëñ Moulay Bousso ak sëñ Balla Fall Dieng ñu toppatoo ko, muy dem ne mooy leen bii mooy sama bis. Koo xam ne sama mbég, sa mbégee bu accepté ganaar ba ci gëléem, ni ngeen ko déggee, lu waaye mën na ko ci def, sant li ma Yàlla. Waaw, waaye ku ne di ko defee sa kër. Sëñ Fall nag bi mu toogee nag 1945, 46, 47 la woote nag ne lu baax foo ko defee baax na, waaye defe ko fii sëñ Tuubaa dafa gën a sakkan. Kon nañuy teew di ko def fii sëñ Tuubaa. Jiite ko nag 47 ba 68, ba gis nga ko màggal gi màgga màgga ba li fiy xew ci kenn amut, du xew fenn ci àdduna si. Mën nañu wax ne mooy événement islamique wala xew-xewu islam bi gën a rëy ci àdduna. Ak sax mi nga xam ne farata la ci islam, li muy rëy rëy màggal ko ëpp mbooloo. Waaw, te màggal la ëpp jàmm itam. Te yéen màggal la gën a néew frais, maanaam màggal loo fi frais wala nga ci loo jëfandikoo wala fooy tëdd daf laa neex. Fii rek ngay gisee ci àdduna fu ñu ne nag nit dee tabax këram, taxaw ci bunt bi def ay xéewal di laaj ko bëgg na xéewlu. Am na sax ku ne ma am na ci at moo xam ne xam na ay koo xam dafa def kër, def ay dalukaay yu baax yu murite, ku ñëw dal fa mu di la teral, saa bu xëyee jox la junni, ndax da lay sant ndax yow mi ñëw dal ak moom. Loolu amul fenn. Makkatal Mukarrama la muy tedd tedd ba dina mën a war a la muy tedd tedd, boo fa demee la ñuy wax ne ku fa say rial jeex, say ree jeex. Rial mooy xaalis réew ma. Ku fa naan ndox baa nga lekk ko, baa nga lekk fa dara, da nga ko jënd. Fii nag ku fi jënd lekk baa nga jënd ndax dafa la neex. Kon loolu amul fenn. Waaw, te liñ fiy lewetal ci ganaar, di ko lewetal ci gëléem ak nag ak xar, amul fenn ci àdduna. Waaye kon ak li ñu fi jàng ci alquran, di ko jàng ci xasaayid, muy salaatu ala nabi, istighfar, madxun rasul, tagg yoon sallallahu alayhi wasallam, amul fenn ci àdduna. Kon loolu bu Sëñ Fallu demoon ci, yemoon ci xilaafam rek doy na ko ndam. Waaw, waaye nag Sëñ Tuubaa ci baax ak mat ga da koo fay, ndax moom itam Kazu Rajab bi Sëñ Fallu daaw ko woote. Xam nga ci la daa wax ne li tax mu fonk ko, ci la ñëw ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax moom li ko ñor ci àdduna rek mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te wolof dañuy wax ne bala ngeen naam ne fa, bu ñëwutoon xam nga du mën a liggéeyal, du fi nekk ba liggéeyal Sëñ Tuubaa. Comme Yàlla dogal na mu ñëw ci nag Daaru Salaam ci bisu àjjuma, ci ñaari waajuru tedd yooyu mu tudd, mu di Seexal Xadiim ak Maam Awa Bousso ci Daaru Salaam, maamam Sëñ Bousso bi tudd ko ci teewaayu Sëñ Mor Jaara ak Maam Cerno. Loola te ñu tudd ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga ni mu ko daan tënkee pour taarix bi, ne kat Yonent bi daf ne laje rek mën a cëpp. Loolu wax, Yonent bi daf ne laje rek mën a cëpp, maanaam bëgg a wax ne bis bi mu feeñ ci àdduna dafa tàllu ak bis bi Yonent bi rañaanoon. Lay mooy yéeg jëm kaw, mu ne mën a cëpp, ma wàcc, pour wane ne bis bi mu gënee woon àdduna dafa toll ak bisu Isra wal Mi'raj. Waaw, waaye moom itam ni ma ko waxee rek, woote googu mu wooteel màggal gi Sëriñ Touba la ko Sëriñ Touba fay ci Kazu Rajab. Ndax taaw mu tëdd ba Cheikh Amadou Fadil ba mu fi jógee 68, Sëñ Fallou woote luñ ko benn bis, 69 woote luñ ko benn bis, ba 70 la ko door a wooteel bisu Kazu Rajab bi. Nga xam nee na bokk na ci li tax mu woote ko, dañoo mës a toog, Sëñ Fallu daan dem Daaru Salaam moom Kazu Rajab, yendu fa ca wëllëreem wa, xaritam ba Cheikh Amadou Mamoun, fanaan fa, fa la daan fanaan set bisu Kazu Rajab bi. Bu bët setee mu xëy jaar ci waajuram wu jigéen Soxna Awa Bousso, nekkoon fii ci gaar bu ndaw, soriwut ak fii ñu dëkk nii rek, soriwu ko woon. Ba mu fa bi Soxna Awa jógee mu jaar ci suñu Afe Ñang mi doon magam, dañ bokk Soxna Awa Bousso. Bi suñu Afe jógee mu jaar ci suñu Mourou Mamoun Ñang, di suñu mag, di suñu xarit, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, mi ngi fi. Léegi noonu ko daan defee ngir màggal fam ganee àdduna, màggal bi fi mu ganee àdduna, màggal waajuram wu jigéen mi nga xam ne ci moom la jaare ba ñëw àdduna mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kan fonki waajur da nga ko ciy jànge, fonk Sëñ Tuubaa da nga ko ciy jànge.